والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan. Ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it, yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun seen site bi di Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di am mbégte dajawaat ak yéen ci niñ ko baaxoo di defee ci ay jotaay yu waxtaan. Di am mbégte nag mu rëy rëy dalal nag koo xamante ni ku ñëpp xam la, rawatina ci département bi, mu fi bay waar wu am solo, di yëngatu ci wàllu tasum xibaar, waaye itam ci wàllu communication, waaye itam di éducateur en même temps, di El Hadji Mamadou Guèye, ñu gën koo xam ci El Hadji El Modou Guèye. Doon itam ku am jaaruwaay yu bëri yu ràññeeku ci département bi, nekk journaliste boo xamante ni jaar na Walfadjri, def na fa itam liggéey bu am solo. Actuellement mi ngi nekk correspondant ci télé bu mag boobu ñuy wax DTV. En même temps itam actionnaire la, kenn la ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk site internet bi di Sen Actu. Muy ku jàmbaar, ku pësteefu, ku taxaw am taxawaay bu am solo bu ràññeeku ci département bu Mbacké. Tey moom la ñu fekk si. El Hadji El Modou, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci seen site bi di Rafah TV.
Jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax, Cheikh Blat, di la nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñooy suivre site bu mag bii di Rafah TV, nga xam ne man bokk naa ci seeni internautes yi nga xam ne damay leen di topp, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ŋànk site bi yëpp, di nuyu waa Touba, mais di nuyu également ki ngeen ko tuddee, sëñ Abdou Rafa, parce que moom suma xarit la, nekk nit ku baax, bokk ci njaboot sëñ Touba. Ñuy ñaanal njaboot sëñ Touba gëpp nag, Yàlla yàggal seen taxawaay, di ñaanal xalifa bi, Yàlla yàggal taxawaayam ci kanamu njaboot sëñ Touba.
Xam naa sofaar suñu nuyoo rek ci kilifa gu tedd googu nga xam ne moom nga tudd léegi, di sëriñ Ahmadou Rafahi ibnu Cheikh Ahmadou Fadal, ci taxawaay bu mat bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxawee féete kook askan wi, waaye taxaw itam doon ab avocat ci l'islam, ci fépp foo xamante ni rek l'islam jam nañ ko fa, wala ñu tuumaal ko, wala ñu teg ci ab deram lu ñuy jaaduwut, mu taxaw ca taxawaay bu am solo. Ñu ngi ko ñaan fan wu gudd wu ànd ko wér, di ko ñaan mbooleem kilifa diine yépp. El Hadji El Modou, xam naa ne dañuy daal di dugg directement ci waxtaan wi nga xamante ni xam naa ne doon na bëri lool, waaye dañ ciy tënk yenn rek, surtout événement yi nga xam ne moo xew. Waaye wolof dañuy wax ne lu xew waxu, lu ay di njàmbat. Actuellement ñi ngi waxtaanee ci Covid bi, waaye di ñëw itam ci li ñuy wax deuxième vague, en plus itam vaccination bi nga xamante ni président junj na ko ci discours am. Nan nga gisee deuxième vague bi, nan la ñëwee? Souvent dañuy wax ne sénégalais yi mënuñu gérer temps, ci football bi lañ koy gën di gisee, mais dafa mel ni itam dafa feeñ ba ci biir vague bi, ndax demoon nañ ba egg ci ay 3 cas, 2 cas, ñu jékki-jékki waat rek affaire bi mel ne lu changé comportement sénégalais yi ci deuxième vague bi.
Jërëjëf, maa ngi lay nuyuwaat encore bu baax. Xam nga, deuxième vague bi, comme niñ ko mën a tuddee, li ko andi mooy dafa am benn relâchement général, maanaam dañoo dem ba nga xam ne population bépp Dañu mel ni feebar bi def fi jóge, alors que mi ngi fi woon. Loolu nag li ko andi woon mooy ñun dañuy jaawale waxtu yi ak jamono yi ak yu ni mel. Tey jii bi nga xam ne jub nañ màggalu Tuuba, Yàlla dafa dogaloon ñu nekkoon ci période boo xam ne climat bi ak nawet beeg taw bi tolloon na foo xam ne feebar bi dellu woon na ginnaaw, parce que lii nga xam ne mooy Covid 19 dafa xaw am ay similitude, dafa xaw a niroo ak genre grippe. Te grippe li ëpp liñ koy gis mooy ci comme ci jamono yi ñu toll nii nga xam ne day sedd, day am ngelaw, waaw, day sedd, day am ngelaw, et cetera. Ci la grippe di am. Jëm nag ba bu tàngoor bi di ñëw, virus ba di néew doole. Yàlla dimbali woon ñu nag bi màggalu Tuubaa di ñëw, wax dëgg Yàlla virus bi néewoon doole ak mobilisation également yi nit ñi defoon, feebar bi dellu ginnaaw. Mais loolu nag bi mu amee, jàngat bi ñi ci def, maanaam dañ ko jàngatut de façon sanitaire, comme loolu ma lay wax noonu, maanaam jàngatu ci wàllu santé. Dañoo yem rek ci affaire métaphysique, bon voilà, lii moo ko fi jëlee lii. Mais boobu bu ñu naan ah, période bii kat lii moo amoon, léegi ñi ngi jëm ci beneen période boo xam ne yaakaar nañ ne, parce que loolu même tubaab yi ñi ngi ko doon kii, ñi ngi jëmaat ci beneen période boo xam ne gis nañ ne dina commencer sedd, dina commencer def lii, jël leen seen matuwaay, ñu def communication bi ci loolu. Mais defuñu ko, ñoom nguur gi defuñu ko. Ñi nga xam ne aussi ñooy population bi ak district sanitaire yeeg wàllu ñi yor santé, dañu dem sax ba ñoom dañoo tëj sax li ñuy wax CTE yi, tëj CTE yi, jël seeni machine yóbbu. Même motivation yi nga xam dañ ko doon jox personnel yi sax, après ñoom dañ ko bàyyi, parce que jàppoon nañ ne feebar bi dem na. Ay deux cas comme yi nga yooyu ñoo doon am. Léegi nag bi climat bi changé, deuxième vague bi ñëw, bett nit ñi. Ñi nga xam ne ñoom gëmoon nañ ne feebar bi amul, dañuy gën a renforcer wu ci seen ñàkk gëm googu. Ñi nga xam ne aussi ñoom dañoo jàpp ne feebar bi am na waaye jóge na fi, dañuy jàpp ne kon feebar bi mënu fee jóge, y a même pas un mois mu ñëwaat fi. Donc maanaam dañuy jaawale période yi daal, époque yi, waaw.
D'accord, entre parenthèses, dafa bëri ci Sénégalais yi, surtout fii Bawal, dañ naan feebar bi amut, daal ne dañ koy politiquer. Mais yow, en tant que journaliste chercheur, ah, lan ngay mën a expliquer kii nga xam ne moo ñuy seetaan ci ne feebar bi lu am la, réel, dafa am, gis nga ko wala nga dégg ko, wala itam da ngay rangé wu rek ci groupe bi nga xam ne dañuy jàpp ne xëy na daal lii dañ koy politiquer wala?
Voilà, feebar bi lu am la, ça existe, am na. Man dem naa visiter naa CTE, gis ay malades yu tëdd, am ci sax ñoo xam ne xam naa leen, ñu nekk ci dëkk bi, ñëpp xam leen. Donc loolu su amee, da ngay xam ne kon feebar bi lu existé la. Benn ñaareel ba, ñi nga xam ne dañuy weddi feebar bi, xam nga booy weddi dara da nga fay teg dara, mais ñi koy weddi, ñi ko ëpp, li ñuy wax ci communication, xam nga dafa am lu ñuy wax ci communication, la théorie de la spirale du silence, dañ koy jàngale. Mooy lan? Mooy maanaam dafa am nit ñoo xam ne mën nañu wax rek ne ngelaw bu ñëw rek daf leen di fëkk yóbbaale leen. Tey boo ñëwoon fekk 100 nit ne feebar bi amul, yow nga nekk benn nit gëm ne feebar bi am na, mais comme 100 nit wax nañ ko, man ma nekk benn nit, ma xool li ma wër rek, ma ne ah, ci sama biir xel, ci sama biir kii, ma ne yee, bu fi moo waxee ne feebar bi amul, gars yi dañ may kii, du ma nangoo sax wax ne du ma ñëwee, damay ñëw rangé wu ci ñoom ne effectivement feebar bi amul, fekk ne am na. Loolu la ñuy wax la spirale du silence. Moo dal ñu bëri ci ñun. Ñiy wax ne feebar bi amul yëpp xamuñu ci dara, parce que réew bu toll ni Sénégal quand même, ak li fi nekk ci ay scientifique ak i borom xam-xam ak ay kilifa, bu ci kilifa diine yi nga xam ne ay bu ñu jàpp ne rek ñoom wàllu diine rek lañ xam, am na lu ñu xam ci àdduna, dañ leen di renseigner, dañu am ay renseignement. Khalife général des mourides, kan moo ko ëpp renseignement? Président de la République, kan moo ko ëpp renseignement? Donc ñooñu mënuñu ànd ci complot am réew di ko nasaxal ci loo xam ne tegut fenn. Donc yooyu ay wax la rek yu nit ñi di wax nii di kii. Moo tax ñooñu nga xam ne ñoom ñooy wax loolu, ñoom ñi ngi amel àq bu rëy réew mi te xamuñ ko. Au delà de ñoom li ñuy wax, mais c'est que réew am sa réew waroo ko amel àq daal. Amel àq réew boo xam ay millions kii la, nga ëllëg nga di ko layoog sa borom, mooy nga di leen jox.
De fausses informations wala nga mettre leen dans les conditions sous information, nga nga di leen jox ay xabaar yoo xam benn waru ci, di ko diffuser, di leen gëmloo ni lii amul, di yàq ay xelu nit yoo xam ne seen xel àggul foofu. Loolu àq la boo xam ne même bu nitu diine rek sax war na mën a xool ne lii ëllëg bu ma ci sama borom àttee mën naa am problème. Moo tax war nañu changer comportement ci côté boobu.
Bu fekkonte ni ay politique la, jàpp naa ne Sëñ Muntaxa xaalis bu takk bi mu ci def ak soññi jàng alxuraan yooyu yëpp, bu fekkoon ni amut, daf mel ne yooyu ko.
Waaw, mais loolu rek dafa doyoon. Xam nga sëñ la, gis nga, man damay toog ba mu yàgg ma ne léegi ñun lan lañ exactement, ñun peuple sénégalais, waxuma sax ñi dëkke fii tout simplement, mais Sénégal gëpp, nit ñoo xam ne yow kilifa diine bu waxee da ngay xool bu la arrangé nga jëfe, bu la arrangé nga bàyyi. Kilifay àdduna gëmuñu leen. Maanaam ñun daal presque ay nit lañ yoo xam ne amatuñ kilifa. Te àdduna nag, quel que soit alpha, nit koo mënti gis foow mu am ci ak kilifteef goo xam ne ci lay tënku. Même ñi nga xam ne sax ay wàll yu mag lañ woon, yonent bi moo nekkoon seen kilifa, ndax moo nekkoon seen référence ci ñoom, moom lañ doon basé wu di xool ay enseignant, ay enseignement am, li muy liggéey, di li muy wooteeg yooyu, tënku ci loolu. Mais ay nit yu tënkuwut ci dara. Waaw, li nga bëgg, kilifa bu wax nga weddi ko, bu ñu waxee nga dañ si am intérêt wala kii yooyu. Donc loolu également, bon, moo andi situation bi.
Wàllu kilifteef googu itam fa gis nañu fan yi ci gannaaw, surtout Dakar, gis nañ Dakar ak Thiès ñu indi fa, ñu indiwaat fa couvre-feu. Ñu gis itam xale yi ak taxawaay bi nga xamante ni moom lañuy taxaw contre force d'ordre yi nga xamante ni ci mbedd yi. Ban jàngat nga am ci jàngatu couvre-feu bi entre ñaari régions yooyu ak taxawaayu xale yooyu nga xamante ni ñooy génn di jàkkaarloo ko jaamaarloo? Amoon na sax fii ci diwaanu Mbacké, daan nañ fi gis xale yoo xam ne dañuy dàqanteeg takku der yi.
Voilà, loolu xam nga lan moo ko andi? C'est-à-dire nguur dafa am lu ñuy wax lu am solo loo xam ne bu ko nguur perte day commencer di am problème, mooy li tubaab di wax l'autorité de l'État. Maanaam état dafa war a am kilifteef koo xam ne gu mat sëkk lay doon, boo xam ne du nasax. Xam nga, comme yaa ngi koy wax, bi passé bi mu amee erreur bi ñu def mooy dañu commencé manifester rek, ci boobu lañ lever état d'urgence bi, def allègement yi. Stratégie boobu, boo xoolee stratégiquement, parce que stratégie dafa am, stratégiquement baaxul woon. Mi ngi mel ni ab béykat boo gis am mu taw tuuti rek, wis wisal rek, mu dem ji gerteem, affaire bi ne kekk, gerte ga yàqu. Donc bi loolu amee, même bu fekkee am na ñu jóg di manifester, ba ci Touba gi manifester woon nañ ba tax sëriñ bi sax yëkkati ay kàddu. Kon ñoom bi ñu gisee loolu, mënoon nañoo téye état d'urgence bi ne serait-ce pour une semaine ba maintenir l'ordre, ba yëf yëpp ne tekk, ba nit ñi xam ne kilifteef gaa ngi dox, ñu soog a jël ay mesures, lever état d'urgence bi. Mais dañu état du reculer, repli stratégique lay def, li ñuy wax repli stratégique. Da ngay dellu ginnaaw pour andiwaat lu gën a am doole, lu gën a dëgëral. Mais ñoom dañoo daw. Daw boobu ñu daw nag moo tax premier jour état d'urgence bi rek, xale, xam nga xale yi nga xam ne ñoom ngay gis ci mbedd mi fii, li ñuy wax crise d'adolescence moo leen jàpp. Mooy xale yoo xam ne dañoo toll ci affirmé wu, wone ne am na lu ñu ngi màgg, am na lu ñu représenté, am nañ kàddu ci réew mi, alors que amuñu ko. Loolu ci psychologie, ci seen xel la rek. Léegi xele moo bindoo noonu. Ku mel noonu nag dafa am noo koy gérer, am noo koy gérer. Léegi nag comme ñoom loolu am na, lii ñu gis muy manifestation yi am nii, xale yi di dugg fu nekk, di génne ay kii, di taal ay pneu, da nga xam ne ñii li ñuy def daanaka xamuñu ci dara, inconscience la, parce que ñi koy def ñu ci bëri liggéeyuñ guddi, impacté wuñ, am na ñoo xam ne sax defuñu dara. Léegi nag dafa am loo xam ne général de Gaulle doon na ko wax ca ba ñuy taxawal li ñuy wax, ba ñu voté constitution cinquième république ba pare, andi ci jamono jooja France amoon problème, ñu andi état d'urgence. Am na loo xam ne général de Gaulle moo ko waxoon, peut-être mën naa ko xaw a tekk rek. Dafa noonu l'état d'urgence en tant que mesure de sécurité publique Ne doit pas poser de problème pour les honnêtes gens. Maanaam état d'urgence, toogal sa couvre-feu, couvre-feu la waxoon, le couvre-feu en tant que mesure de sécurité publique ne doit pas poser de problème aux honnêtes gens. Maanaam nit ku jub, 9 heures ñu ne la demal nga toog sa kër ba fajar. Waaw, nit ku jub, est-ce que war naa mën a bañ loolu? Ku jub, kuy dox lu jub guddi.
Di jëfandikoo xelam surtout.
Waaw, kuy, mais kuy dox ci ak njub, couvre-feu, demal tëdd ba 6 heures, nga jóg dem sa yoon. Mais loolu warul mën a poser problème si pour 12 jours. Bu 12 jours yooyu jàllee, ñu évaluer, xool ba xam lan la ñuy def. Moo tax il faut que l'état état na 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 il faut que état bi dëgër, restaurer li ñuy wax l'autorité de l'état, restaurer l'ordre, ordre am. Def naa 2 jours yi, yaakaar naa bi ñu mobiliser les ressources de l'État, parce que état lu mu mënul a gérer amul. Doole am na ko. Donc kon doole jooju bu mu ko nasaxal. Ensuite am na benn kii boo xam ne ministre de leen ñun ministre de l'intérieur bi ñu am, très sincèrement man xam naa ko parce que nekkoon na fi Diourbel, magistrat la. Il faut nit ñi comprendre ne un magistrat, pour mu nekk un bon ministre de l'intérieur, dina xaw a jafe. Il faut gars yi tàggataat ko, parce que ñoom, bon, boo gisee ni muy fonctionner nii, da ngay xam ne nitu xam-xam la, waaye dafa am lu des. Ñooñu du ñu ay nit yoo xam ne maanaam communication lañ mënul.
Communication da ci am solo.
Te def ci am solo. C'est-à-dire un ministre de l'intérieur dafa war a nekk un ministre boo xam ne kàddoom dafay dëgër, kàddoom day dis, du yem rek comme ci un magistrat boo xam day def ay plaidoiries yi, bon voilà, kii di fàttali ay loi, war nañ jàpp kii, war nañ. Donc dafa war a nekk koo xam ne day am rhétorique, su ne jàkk population bi, wax ak ñoom, ñu xam ne kii am na kuy wax. Damay jox exemple Ousmane Ngom, c'était un bu waxoon da nit ñi dañu ci bàyyi xel, parce que kaddu gi la woon, kaddu gi dafa diisoon. Madieng Khary Dieng bi gaañu temps mais 88, ñun bi ñuy doon nañ manifester comme xale yi nekk ci mbedd mi. Boobu ñu ngi nekk Dakar di jàng, mais boobu bi dafa ne: "Mais les parents yi, téye leen seeni doom, je vais frapper vite et fort." Parents yi tiit ne eh, ku xëy ñu ne la: "Ah, dégg nga li ministre de l'intérieur wax, dégg nga nangam, yéen bu ngeen demee, su ngeen jàngul, ñibbi leen", et cetera. Mais bon, ministre de l'intérieur bi, il est bien, am na xam-xam, mais dafa dese am charisme ministre de l'intérieur boo xam ne day ñëw, buy wax nit ñi déglu ko, mu waaw, mu tëgg sur la table, buy joxe ay mesures, mu joxe leen joxin boo xam ne ñi koy déglu ak di ko xool dañ xam ne kii yàlla, kii caaxaanul ci li muy def. Xam nga kàddu rek, ni nga koy waxee rek, kàddu ni muy génne rek, nit ñi dañ xam ndax kii te parce que am na kàddu na koy génne, gaa ne: "Ah waaye kii, waaye kii bu ñu font, kii day wax rek, waaye c'est ministre de l'intérieur." Gis nga, la preuve, c'est le ministre de l'intérieur. Mais la preuve justement, la preuve mooy ministre de l'intérieur bi ñu gën a diaboliser, dañ ko diaboliser, xas ko, saaga ko, traîner ko dans la boue sur l'internet. Donc finalement sa autorité presque booy wax sax nit ñi duñ la déglu.
Mu duggee fi mu duggee tombe crise, gars yi dem ba xaw a tàyyi ci feebar bi, ñu ñëw dugal ko mu nekk bees, remplacer ko mel ni Aly Ngouille.
Waaw, xam nga Aly Ngouille, bien que c'était pas un très bon ministre de l'intérieur, mais quand même amoon na autorité. Bu jógaan def benn communication, nit ñi dañ ne: "Eh, dégg ngeen li Aly Ngouille Ndiaye wax, dégg ngeen ne." Mais fokk ñu comprendre ko, xam ne magistrat la. Magistrat en général duñ du dañuy noppi ñoom, parce que dañuy am obligation de réserve, duñu wax lu bëri. Ku mel noonu nag, boo ko joxee ministère de l'intérieur, ah, bu amee ay kii, yow choix bi la. Mais nag ay nit mën nañ ko tàggat, jàppale ko ci wàllu communication, ci wàllu image, waaw, ci wàllu image, ci wàllu comportement, ci wàllu waxin. Yooyu yëpp mën nañ ko si jàpp, ay nit mën nañ ko cee jàppale ba mu dellusiwaat.
Très bien, El Modou, jërëjëf ci loolu. Xam naa ne mënoon nañ ci gën a xóotal.
Waaw, ma fàttali nag ne mais situation fii quand même situation bu alarmante la, parce que boo gisee xalifa bi annulé ñaari màggal, bon, mën nañu wax parce que mooy kilifa gi, njëkkee ko ci boppam, muy màggalu Poroxaan, nga xam ne màggal gu am solo la, murid yëpp fël la ñuy jóge ci àdduna bi. Mu am responsabilité ci njaboot gi, xool xam ne foofu lu yëfi boppam la, mu tàmbalee ko foofu. Wax dëgg Yàlla, njàngale la. Ñi nga xam ne ñoo yor màggalu Mbàkke Kajoor, donte joxoon na leen ndigal ci ñu amal ko, ginnaaw bi ñoom ñu gis ni xalifa bi fii la aw, Ñu wëlbatiku dellusiwaat rangé wu ci li xalifa bi wax. Loolu dañ koy saluer, parce que tey boo xoolee semaine bii rek laa lay wax, am nañ 106 cas positifs yoo xam ne lu toll ci 14 cas grave am na ci. Am na aussi lu toll ci 12 nit yoo xam faatu nañ ci rien que ci semaine bii rek. Donc kon nga war a xam ne feebar bi mi ngi fi. Nañu Yàlla mooy musle ñii ay kilifa te Yàlla may leen ñuy ñaan, te nga xam ne buñ ñaanee Yàlla rus leen, ñoom ñu kon ne ñaan. Ñi feebar di dem di faju ji, ñi nga xam ne docteurs yi dañoo njort ne dañoo am feebar bi, buñ leen woowee pour xool leen, ñu nangu ñu xool leen, parce que loolu aussi bokk na ci li nga xam ne dina freiner li nga xam ne mooy, waaw, yaatuwaayu feebar.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadji El Modou ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ni leeral nga ko. Xam naa dañuy daal di ñëwaat ci suñu ñaareelu tomb ci boo xam ne actualité la, ñu ngi ciy wax boobu ba léegi. Surtout itam nga nekk enseignant, nekkoon ko, moom la ñuy wax éducation sexuelle, maanaam jàngale wàllu sëy ci biir école bi. Donte ne amoon na fi, waaye dugal ko ci xale yu ndaw yi nag, nga xamante ni école primaire yi la. Loolu coow nañ ko fi, président sax wax na ci discours am, nee na loolu moom du fi am. Mais yéen syndicalistes yi wala gars yi syndicalistes yi wax nañ ci, ñoom itam nee nañ daal gars yi daal dañoo bëgg a bluffé affaire yi ba dugal ko ci biir. Yow en tant que enseignant, mais en tant que itam chercheur ak citoyen, loolu ban xalaat nga ci am?
Waaw, loolu moom kenn ku ne mën nga ci am ban nga ci am xalaat, parce que il faut que nit ñi xam ne aussi bu fekkente ne problème bu mel nii am na, ñu dem ba nga xam ne le président de la République bi nga xam ne mooy le chef suprême de la nation joxe position Sénégal ci loolu, te nga xam ne moom mooy définir politique bi nga xam moom mooy dox fii, war nañ ko mën a nangulandi loolu. Mën nañ ko nangulandi loolu en attendant ñuy xam lan mooy ñëw. Mais nag réew mi nekk na réew moo xam ne aussi nit ñi, kenn ku ne da ngay joxe sa xalaat, kenn ku ne aussi am nga foo féete. Moo tax wax yi dañ koy war di analyser. Éducation sexuelle, terme bi sax moom moo njëkk a nekk loo xam ne dëppawul ñun ak suñu culture. Ñi nga xam ne ñoo doon amal séminaire boobu aussi, te ñu gis ay documents yoo xam ne dafay niroog luy expliquer wàllu wu ni mel, mooy documents yooyu nga xam ne ñëpp am nañ ko, mi ngi ci internet bi. Bon, kuy sëy nan nga ko war a defee, bu dee góor, bu dee jigéen ak góor, bu dee góor ak góor, bu dee, xam nga yooyu boo ko gisee ci ab document da lay delloo ci affaire góor jigéen yooyu. Te loolu réew mi, wax dëgg Yàlla, joxe na ci position, donte am na ñu bëri ñoo xam ne jàpp nañu Sénégal. Mais li nga xam ne nag mooy li ñuy wax la santé de la reproduction, kooku moom dañ ko mës di jàngale ci école yi. Boo tolloo ci classe su quatrième jëm kaw ba ngay àgg université, danañu la jàngal ci wàllu économie familiale ak ci science de la vie et de la terre, nan la nit di sosoo, ci yan étape lay jaar. Te loolu du loolu moom dañ ko war a jàngale sax. Lan mooy cycle menstruel, lan mooy ay règles, lan mooy kii yooyu moom ba école sosoo ba léegi ci programme bi la bokk. Su kooku ça ne pose pas de problème. Waaw, li waaw, bon, en fait différence man, waaw, loolu xam nga moom ba ngay université ngay dem faculté ay médecine yooyu da nga koy jàng, parce que loolu da lay yokk sa xam-xam ci wàllu nit naka lay ñëwee si àdduna. Mais nag jàngale wuñ foofu sëy yi ay comme ni léegi éducation c'est comme ni ñu ko waxee nii, dafa am ay confusion. Confusion yi mooy bu ñu nee góor ak góor bu ñuy sëy nii la ñu war a sëy, xam nga loolu day dellu kon ca la gars yi di bañ fële. Loolu rek mooy problème bi. Donc yooyu nag, wax dëgg Yàlla, document boobu xaw ma fan la jógee, mais dañ ko war a génne complètement ci suñu réew, aligné wu ci li nga xam ne mooy li président de la République wax. Ñi nga xam ne aussi ñoom ñooy ay syndicalistes wala ay ñeneen ñoo xam dañ ciy joxe seen xalaat, ñu ànd ak dal, parce que aussi bu ñu ko jël aussi def ko genre mbiru politique, affaire bu du affaire politique. Nañu ci ànd ak dal ba gis loo xam ne jaar na duma sa doom.
Xam naa dañuy bañ ñu jékki-jékki rek.
Waaw, mais non, mais loolu xam nañ ne loolu xam nañ ne mënul nekk, parce que fii mën ba amul benn enseignant boo xam ne mën nga jéggi programme bi nga xam ne moom moo nekk en vigueur dem di jàngale leen. Loolu boo ko defee, immédiatement ay sanctions day daanu sa kaw. Mënoo jéggi li ñuy jàngale dem di wax ay nit ñi ay affaire góor jigéen ak yooyu. Ko amul benn enseignant sénégalais bu ko ñemee. Loolu moom amul.
Donc moo tax nit ñi nañ ànd ak dal ci côté boobu, waaw.
Comme président wax na ci.
Voilà, nañ ko nangul li mu wax, nangul ko nguur gi ne position nguur gi mooy lii du fi am. Ñu yemagundi foofu, bañ a sori ci kii.
Ci wàllu éducation ba léegi, dégg nga fi information ndaw soosu di Diary Sow, nekkoon meilleur élève fii ci Sénégal 2018, xaw ma 2019. Kon ñu yóbboon ko France, mu jékki-jékki ñu ne dafa réer. Loolu yow ban appréciation nga ci am ak ban commentaire nga ci mën a def?
Waaw, Diary Sow man xam naa ko parce que interrogé naa ko lu bëri ci lycée d'excellence scientifique. Am na sax benn interview bu ma dugal ci biñ koy bi mu réeree nii. Mu nekk xale boo xam ne xale bu Yàlla may la, maanaam génie la. Donc réer gi, xamuñu guñu lan moo ko waral ak lu tax mu réer noonu, waaye lu naqari Sénégalais yi, même ñi nga xam ne xamuñ ko sax, le fait que ñu xam ne kii doomu Sénégal la te xale bu Yàlla may la. Am na benn jour ma ne papaam: sa doom ji, papaam gaañu na ci at mi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ma ne ko: sa doom ji ku Yàlla may la, li ma lay ñaan rek mooy demal nga fexe koo ñaanlul, parce que kii cet rek moo ko mën a topp wala ay gàllankoor yoo xam ne, parce que kii, pour ne pas dire du nit, xam naa ne am na loo xam ne don la bu ko Yàlla may bu mu mayul kenn, parce que ko xam ne boo xoolee matière boo jël daanaka 20 la ci am, du forcé dara. Donc loolu may suñ borom la. Léegi nag jàpp gi, mënu ma wax sax jàpp, maa ngi jégalu, réer gi, man dama ciy blâmer autorité française yi, mais aussi autorité sénégalaise yi, parce que boo amee xale bu mel noonu mu nekk Louis le Grand, nga xam ne foofu dañuy tànn ñi gën a xarañ yóbbu leen ñu def cours préparatoire 2 at, après ñu yóbbu leen ci benn université ci ay domaines yoo xam ne ay ingénieurs yu mag la ñuy doon, wala ay kii ci wàllu chimie, ci wàllu ay yeneen i, waaw, matières yu xarañ. Nga am ko mel noonu, war nga koo teg foo xam ne ci cité universitaire wala ci condition yoo xam ne dañuy sécuriser wu.
Say gët daal.
Waaw, say bët tege ko ci moom, parce que kii doomu day amal réew mi njëriñ. Beneen bi ci des mooy bu loolu amee boobaak léegi mu mot ay fan, waroon nañoo dégg ab ministre de l'éducation nationale wala ministre de l'enseignement supérieur mu génn def sortie, def conférence de presse, wala mu jóge fii départ dem France, toog foofa def li ñuy wax tapage médiatique, convoqué ca ambassade ba médias yi nga xam ne ñoom ñoo nekk France, fexe ba ñu def ci seen wàllu stratégie de communication, fexe ba wax foofa ba média français yi jàllale ko, teg leen pression.
Pourtant presse française bind nañ ko, man gis naa RFI bind na ko.
Waaw, mais justement, mais bu doon ab français, ci foofu laay ñëwee ci autorité française yi, bu fekkonte ne ab français la, taxawaayu média biñ ci am ak taxawaay wàllu sécurité France, nit mënu faa réer boobu ba léegi. Bu doon ab français la, traqué nañ ñi ko këf balaa mot 4 fan ñun la jàpp nañ leen, parce que ils sont très renseignés. Am nañ ay satellites yu tiim nit ñi di leen gis, am nañ ay caméras de surveillance, am nañ tout ce qu'il faut pour retracer nit ku réer ci biir Paris, mën a xam fan la ne, ñu jàpp ko. Donc kon moo tax ma ne wax dëgg Yàlla, man lii ma gis ci wàllu Diary Sow, man dalul sama xel, wax dëgg Yàlla. Ragal naa ci trop. Ñi ngi koy ñaanal nag Yàlla nit ko ba mu dellusiwaat ci ay mbokkam, mais kilifa yi réew mi war nañu dem immédiatement France, ànd ak étudiants ya fa ne, ànd ak diaspora bi foofu, def ay communication, wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité française yi, ñu accélérer recherche yi pour mën a retrouver xale boobu.
Très bien. Bu doon ab Sénégalais simple rek daf koy jar.
Mais da koy jar, xam nga nag koo xam ne vraiment.
Ku ñu am yaakaar la ci moom, rawatina ci wàllu am njàng ak ëllëgam surtout. Dañuy ñëw rek ba tey El Modou, ginnaaw bañ la sant bu baax di politique bi, gis nañ ne lu kenn musta foog, xaw ma yow mosoon nga ko njort wala déet, muy duggug Idrissa Seck ci biir lànguk Macky Sall gi. Ndax loolu dafa mel ni bu doon dugg rek ci fekk waxut la mu waxoon ne man noppi naa, décret dootuma fal, yooyu mu ca taftal, donte ne weddiwaat na ko ak duggam, day wane njàmbaarug Macky Sall wala ñàkk am vision ak pas-pasub Idrissa Seck. Xam naa Macky Sall nag moom ku jàmbaar la ci wàllu
politique, waaw. Non, xam nga ñun fii, xam nga ñoom ñëpp ñoo bokk fi ñu jànge politique, muy ci Seen papa maître Abdoulaye Wade, ñoom ñëpp ñoom ñoo bokk fi ñu jàngi politique. Ça c'est un. Ñaareel ba, fi ñu leen tàggate, fi ñu leen nàmpatale ci wàllu politique, maanaam xeetu politique bi ñuy doxal, parce que politique dafa bëri ay façon. Boo jaaree ci école de communication, di nga gis ne am na borom xam-xam bu ñuy wax Nicolas Machiavel, nga xam ne dafa bind benn livre bu tudd Le Prince, def ci tënk nan la ñuy jëlee nguur ak nan lañ koy conserver ak nan ngay doxe ci maayinu askan bi ba mën leen a téye ba ñu gëm la, te li ngay def farfaa duñ ko xam. Loolu kese la. Avancé masqué, doxal say intérêt, lu war a mën a ñëw pour gàllankoor say intérêt, nga jaar ci ko am jàll. Loolu la ñuy doxal ñoom ñëpp. Léegi nag loolu moo andi situation bi nii. Man li comportement Idriss Seck bi warul mën a jaaxal ci ku xam politique bi ñuy doxal Sénégal ak machiavélisme bi nga xam ne moom la àdduna bëpp di doxal daanaka, nga xam ne intérêt rek moom moo lal politique. Su taxawee da nga koy gérer, bu weesoo nga jàll ci leneen. Donc loolu kese la moo tax mu def nii. Léegi nag lan moo lan lan la lan la, voilà, lan moo nekk ci seen diggante, loolu moom ñoom ñaar rek ñoo xam. Lan la ñu teg, ban deal la ñu teg, lan la ñu bëgg a def, loolu ñoom ñaar ñoo ko xam. Mais en tout état de cause, ki ciy gën a perte ëllëg, parce que aussi stratégie politique moom, maanaam erreur politique bu nit mënta def, mën nga def sa stratégie mu mujj nekk erreur ci yow. Erreur bu ñu def politique, da nga koy fay ba teg ci ay intérêt, day wax xat ci yow. Parce que bon, man kenn man ni ma jàppee man, Idrissa Seck àgg na fi mu war a mën a yem. Waaw, àgg na fi mu war a mën a yem. Man jàpp ma ne ci ni ma gis nii, début bi sax bi ma analyser, gisoon naa ne xëj na mën na ci am benn gain politique ëllëg, mën na dem sax peut-être ba téye ci réew mi wala nangam ak nangam. Loolu gisoon naa ko. Mais tant que le peuple souverain mi ngi am possibilité di fal di folli, jàpp naa ne àgg na fi mu war a mën a yem. Li tax ma wax ko nag lenn la, mooy tey jii nii embarqué wu na ci benn situation boo xam ne même bu dee stratégie politique la teg, parce que moom aussi politique la jàng, science politique la. Tey jii nii li ñuy wax opinion publique, opinion publique Sénégal dañoo rejeter complètement attitude am, comportement boobu. Ñëpp dañ ko ñaawlu. Booy xool tey sénégalais, boo jëloon 90 % yi, 95 %, te gestion de l'opinion publique dafa am solo en politique. Opinion bi li muy xalaat ci yow, maanaam image bi nga am, parce que image dafa am solo en politique. Dafa am lu ñuy wax l'image réelle, c'est vraie image yow, ak image perçue, mooy image ni la nit ñi gisee. Rapport yooyu boo ko amee ci ngay soog a am image bi nga bëgg. Mais bu fekkente ne yow image bi nit ñi gis ci yow dafa dégradé wu ba ëpp doole sa image dëgg, yow sa image bi nga am, loolu doo mën a doo ni image ni nga bëgg a mel yow doo ko mel, parce que loo wax nit ñi dañ koy weddi, sànni ko fële ni kii gëmu dara. Loolu nag mooy dal Idrissa Seck, parce que keroog man maa ngi xool bi ñun ñoom bi ñu demee Grand Théâtre te Macky Sall di wax, mu jóg tàcc ko, nit ñi ànd ak moom jóg, mu def ko benn yoon, ñaar yoon, mais ñetteelu yoon ba moom kese moo jóg, ñëpp toog. Ñeenteelu yoon ba mu jógaat, ñëpp toog. Xam nga loolu, image boobu dafay dégrader un homme politique, dalay suufel ak wax ci toftaloog yooyu yëpp. Moo tax ma jàpp ne ah, na gérer li mu yor, di nommer, di kay ci lim ko mëne. Mais gisuma man présentement nii que ne même bu ko Macky Sall séddoon nguur gi pour mu dem nekk candidat Benno wala on ne sait jamais, bu demee le peuple souverain dana am ci moom confiance. Man jàppatuma ko daal. Donc du ma ne erreur la def nag, parce que dañuy dox ci dem, mais nii ma gisee nii moom àgg na ci fi mu war a mën a yem. Léegi yeneen forme opposant, te d'ailleurs sax loolu moo may doole nii Ousmane Sonko nii nga gis nii. Loolu moo ko may doole, parce que nit ñi ñi nga xam ne ñoom dañuy aspirer changement, bu ñu demee ba gis ne ay contre-valeur kese ñoom ñoo wër benn camp ba pare, aussi erreur bi ñuy def mooy bugg a jël ñëpp boole leen ci le camp du pouvoir, rey opposition bi. Loolu moom dem dëkk boo ko gis, dëkk boobu mi ngi foncer droit vers le chaos, ma ngi jëm ci ay problème mënul ñàkk. Si tout le monde dit oui, c'est personne ne réfléchit. Il faut mu am ñuy weddi.
Il faut mu am ay sentinelles yoo xam ne dañuy taxaw. Démocratie noonu lay fonctionner. Day am ñuy gouverner, am ñuy opposé wu. Boo jéemee tànt nag jël ñëpp, mi ngi mel ni nga ne jëm mbër yi fi mën a daan, nga mbër yi fi kii yëpp jël naa leen, ñi ngi sama wet, benn mbër boo xam ne foogoo ko dina fël fële daan la. C'est extrêmement dangereux.
Vraiment jërëjëf, merci beaucoup El Hadj El Modou ci analyse yooyu nga xam ne def nga ko. Vraiment muy yoo xamante ni bu ci nekk rek lu war a mën a nekk la, te ku ko xalaat wala ku ko xool da nga ko gis. Xam naa suñu dernière question mooy taxawaayu presse locale bi ci wàllu journalisme, ci wàllu communication. Dañuy gis ne Màggalu Touba événement la boo xamante ni bu mag la. Souvent presse locale bi des fois dañ leen di xaw a suufeel, ginnaawal leen. Am na ñoo xam ne sax dañ leen di xaw a doyadil, jàpp na duñu dara, nangam nangam. Mais ban taxawaay yow moom ngay gis par rapport ak taxawaayu presse locale bi ci seen i information ak seen taxawaay ci wàllu journalisme?
Waaw, presse locale bi d'abord dama leen di encourager, di leen féliciter ci engagement bi ñuy am di dem sur le terrain di wut ay information. Mais uude ni mu la gisee noonu la lay ëwalee. C'est tout simple que ça. Xam nga fii ñi nga xam ne ñooy gérer yooyu, muy comme yi nga wax màggal yeeg yooyu, dañu xaw a am complexe su presse bu dëkku, ay journalistes yu dëkkul fii. Loolu ñëpp xam nañ ko. Dañu am complexe boobu. Bu ñu gisee journaliste bu dëkkul fii, presque dañuy bëgg a sax raam pour kii la, alors que c'est pas.
Ñun gis nañ fi par rapport, maa ngi jégalu ci dog gi, ci Màggalu Touba, yaakaar naa yii weesu rek, benn organe boo xamante ni ca kaw kër Sëñ Touba ga ca biir gis nañ ko. Loolu yow ban jàngat nga ci am, El Hadj?
Mais loolu man rek maa ko fi dénoncé, man mii donc maa ko fi dénoncé. Def naa ñëpp gis nañ image yi. Dama ne loolu lu ñaaw la, rafetul, parce que boo gisee pàkk boobu, dëkk boo dem ci àdduna dafa am lu ñuy wax les lieux saints. Boo demee Makka, Masjidil Haram, li ko wër c'est les lieux saints, Masjidi Rasoul, nga dem Jérusalem, am na yoo xam ne nit amul sañ-sañu def ko foofu. Même boo ko bëggoon a def sax, da nga xam ne bërëb bii am na lu fi Yàlla def, ma wormaal ko. Parce que Makka boo fa jullee am nga 100 000 rakka, nga julli Médine am nga 1000. Donc Touba normalement sax boo fi jullee war nga am peut-être am 50 wala 100, on sait jamais, parce que lu baax moo fa nekk. Barab la boo xam ne ñun xamuñu baatin ba lan la. Dégg naa ñuy wax ne que Sëñ Fallou doon na wax ne foofu bu fa kenn yëkkati benn étage pour di tiim Sëriñ Touba ndax wormaal ko, parce que Sëñ Touba kenn xamul lan la ak li ko Yàlla may. Donc kon bu ñu ñëwee ñu seet fa gën a kawe ak ku ko mënti def, def na loo xam ne véritablement rafetul ci gis-gis. Loolu man wax naa ko, dénoncé naa ko. Loolu mooy complexe bi ma lay wax nii, complexe bi ma lay wax nii bi ñuy am ci yenn médias yi. Moom mooy ki, parce que je pense que média moom média kese la. Tey jii réew yu mag yi amoo nooy mënti toll ci wàllu média ñëw te traité wuñ la aussi simple que média. Da ngay diffuser information, ñeneen ñi dañuy diffuser information, c'est aussi simple que ça. Donc kon loolu ñu defoon foofu rafetul. Moo tax ma ne la ude ni mu la gisal la ngay complexe boobu ñu am mooy andi loolu. Léegi nag média local bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñoom aussi ñoo war a wone comportement, wone taxawaay, wone professionnalisme boo xam ne gëdd bi war ci ñoom dañ leen ko jox. Soo amee loo war a wax nga wax ko, di wax loo xam ne dëgg la, di wax loo xam ne aussi luy jëriñ askan bi la, di wax loo xam ne du lor, du andi ay boddi konte, du andi ay kii, di teg say mbir ci yoon. Ba pare aussi nga fexe am sa autonomie. Gis nga, un journaliste bu fekkee amul autonomie si wàllu moomul boppam, nga xam ne bu xëyee il faut ay nit ñoo koy taxawu, jàppale ko pour mu mën a dem wala pour mën a yor këram wala kii. Mais kooku sooy am na information yow am na ko, mais kooku du la mën a jox cër bi nga war a am, parce que boo waree mën a taxaw pour défendre dëkk bi, pour défendre population, wala nga gis comme acte yu mel noonu ñu def loo xam ne rafetul ci gis-gis, nga war ko mën a dénoncer, mais loo doo ko mën a def.
Souvent tam ci per diem yi def.
Waaw, mais yo mooy li ma la wax rek, mooy autonomie, parce que bu fekkente ne yow Da ngay dund au jour le jour ci yooyu ngay dund ak di dund ci ay kër kilifa ak di wër ci ay kër kilifa, di fa rang wala nga di fa kiw yooyu, mais mënuñ la jox respect. Nit suñ la soxlawul fi barab pour liggéey, bul fa dem. Soo amee sa sëriñ, nga dem ziar ko, nga ñibbi sa kër. Bàyyi un journaliste, c'est comme un magistrat. Warul pouvoir la, du pouvoir de façon kii, mais da nga yor loo xam ne pour askan bi la. Donc waroo dem di ko jaay comme ça nii, wala nga di ko woyofal ci ba nga xam ne yow tegatuñ la fenn, ba nga xam ne yow li lay doy rek mooy bu dara amee fii, ñu ñëw ne la jëlal, demal diffuser, nga dem diffuser, di def événementiel, li ñuy wax événementiel. Dara day xew rek, waaw, dara day xew rek nga dem. Un journaliste dëgg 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 warul di def toujours de l'événementiel. Da ngay toog, nga xool, nga gis ne par exemple Covid 19 bi am na recrudescence, sëriñ bi am na kàddu yu mu yëkkati, wax na nit ñi nañ def nii nii, nga dem sur le terrain vérifier est-ce que nit ñi def nañ ko. Buñ ko deful, nga am nga def ci reportage wax, buñ ko defee, nga def ci reportage. Nga gis ne askan wi ñi ngay loru fële ci marché gerte gi foofu, poussière beeg kii yooyu, donte ñi ko yor ay lu kii lañ, am nañ doole, ay kii, am nañ teraanga, nga ñëw def ci reportage ci ay ànd ak askan bi, dénoncer affaire boobu. Gis nañ ne génne nañ benn arrêté ci mairie bi d'application ne nañ bàyyi nangam wala kii, nga gis ne arrêté boobu respecté wuñ ko. Yooyu ngay di def ay reportage, di def ay enquête, di def ay dossier d'enquête, ay enquête d'information ak ay enquête d'investigation yoo xam ne dana la permettre bu ko askan bi gisee, dañu xam ne kii mi ngi fi nekkal askan bi.
El Hadji El Modou, loolu moom amul weccet de, te xam nga tam.
Waaw, mais moo tax nag ma ne bu fekkente ni loolu yow mënoo dem ba toll ci position boobu di def ay chronique, di dénoncer yéen, bu demee boo demee ba toll ci position boobu, lu mel ni lii ngay wax, ñàkk a teg fenn googu moom mooy am bu ñu ëmbee sa sànqal ëm, waaw, da ngay.
Patron de presse yi am nañ ci part de responsabilité bu rëy a rëy, parce que tam des fois ñoom boo leen waxee lu mel noonu, dañ naan amuñu lu doy, patron yi daanaka joxewuñu dara, duñ joxe carburant, nangam ak nangam, alors que faaw ñu wuti ko.
Waaw, mais c'est pas une raison quand même, c'est pas une raison. Donc moo tax war nañu, mën nañu wax sax fii presque, est-ce que patron de presse am na ci secteur bi? Peut-être fii bu fekkee weesu nga média classique bi, mooy groupe de presse yu mag yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Dakar, am ñu leen représenté fii. Bon, ñooñu, c'est vrai que ils sont très regardants, dañuy xool li seen correspondant yi di def fii. Ñooñu, wax dëgg Yàlla, ñi ngi def liggéey yoo xam ne am na foo xam ne ñemewuñ fa àgg te duñ fa àgg, xam naa leen bu baax. Mais dañuy wax de façon générale rek, ñi nga xam ne ñooy def yooyu te ñi ci ëpp peut-être xëj na àgguñu ci benn, parce que mën nga bañ a nekk un professionnel sax, mën nga bañ a nekk professionnel, mais gis nga dañuy wax ne puso bu réer mag mën na ko far. Le bon sens, c'est la chose la mieux partagée. Éthique mooy moral, moral mooy nga mën a taqale lu baax ak lu bon. Loolu ñëpp ko mën xool ne lii jubul, lii baaxul, lii bu ma ko defee lii la ma mën a andil, ma bàyyi ko. Loolu wax dëgg Yàlla wàññiwul dara.
Macha Allah, jërëjëf El Hadji El Modou. Xam naa ne dafa mel ne li ñu cërale woon ci waxtu ngir ñu waxtaane ko, bàyyi nañ sax ay tomb yu bëri, mais kàddu gu mujj, lan ngay tàggatoo ak bokki internet yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun?
Waaw, li may tàggoog ñoom rek mooy vraiment di leen sant d'abord, di leen féliciter, parce que site bii nekk na site boo xam ne ci ñu gën a suivre ci département bu Mbacké la bokk. Ensuite dañ leen di reprendre yéen. Gis naa seen image yu bëri yoo xam ne ay site internet yu mag dañ koy jëlaat di ko reprendre. Même seen image boobu ci ministre de l'Intérieur, daanaka site ba léegi gars yi ñu koy utiliser, bi ñuy jëlee sac bi et cetera yooyu. Donc loolu dafa nekk loo xam ne continuer leen ci chemin boobu, ngeen di doxal professionnalisme, di def ay gëstu, di xam wàllu média nan lay doxee, ngeen di doxee noonu. Du tere aussi comme yéen li ñuy wax ne bay ci sa weew tànk ci dëkk bi ngeen nekk, am na ay réalité, ngeen conformé wu ak réalité yooyu ba pare aussi li nga xam ne moo fi xew ngeen di ko diffuser, nit ñi di ko xam, parce que bokk ngeen ci ñi nga xam ne war ngeen a mën a jàppale fii ci rayonnement Touba, parce que Touba dafa soxla ay médias yoo xam ne dañu koy wone, défendre ko, wone la valeur spirituelle de Serigne Touba. Dama koy wax toujours, gis nga, bu fekkonte ne Màggal bu ñëwee, communication bi dañ koy orienté ci sur la dimension spirituelle de Serigne Touba. Léegi ñu xeex ak ñi nga xam ne ay ñu ci bëri ay activistes lañ nekk ci internet bi di saaga yoon wi, di wax naka su noonu, parce que ki nga xam ne day saaga sa kilifa, xëj na li tax mu koy saaga daf ko soit daf ko xamul, wala mu gis ay nit di def loo xam ne dafa jàpp ne kooku noonu la mel. Alors que Sëñ Touba, boo génnee ci moom charia, génnee ci sunna, génne ci li ñuy wax le bon comportement, maanaam jub ak moral ak def lu baax ak defar nit, leneen loo fa gis rek mën nga jàpp ne bokkut ci moom. Ay nit ñoo ko fa andi wala ñu koy utiliser pour leur propre fin wala pour di ci wut alal. Liggéey leen yéen ci loolu. Man loolu laay wax ñi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp di liggéey si wàllu média, bu ñuy wone la dimension spirituelle de Sëñ Touba ci màggal yi, mais aussi ci occasion buñ ko mën a amee, di ñaanal vraiment kilifa gi muy Sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko si kanamu njaboot Sëñ Touba, parce que mi ngi leen di orienté, di leen won yoon wi, te ñun ñëpp buñ si jaaree, yaakaar naa ne njëriñ kese lay doon. Jërëjëf.
Jërëjëf. Mu doonoon El Hadji El Modou Guèye, di journaliste bu ñu xam, ràññeeku lool ci département bu Mbacké. Tey ñu seet si woon ko, doon jàngat ak moom leen nag ci tomb yi nga xam ne actualité la. Wax dëgg Yàlla, dégg ngeen ko, muy tomb yu am solo, waaye itam yu fasanti ko yoo xam ne danañ ci gën a bàyyi xel bu baax. Xam naa ne lii benn ubbi la woon rek bu ñu ubbi woon bu gàtt, du ñàkk danañ ñëwaat ak moom ci yeneen yi jotaay yi waxtaan yu gën a yaatu. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci ànd ak teewlu gi nga xam ne àndoon ngeen ko ak ñun. Di leen wax ne Abdou Lahad Ndiaye moo nekkoon ci micro bi, Mourtada Fall moo nekkoon ci caméraman bi, ci caméra bi. Kon di leen jaajëfal ci beneen numéro ak seen site bi di Rafah TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.